Bokk na makkaan bi nga xamante ni moo yor lu jëm ci wàllum diffusion ak information te jiitu ci biir Sénégal, comme ni mu jiitoo ci ma Soleil yéenekaay. Noonu la ñu xëyee, ndax APR bu njëkk ba nga xam ne ñu ngi ko doon teg lépp dala bokk ci maanaam makkaan bi nga xam ne ñu ko fas yéene amalaat. Macky Sall ni ki démb dellu si waat ci li nga xamante ni yaatu na lool ak yenn cay taxawalin yi nga xam ne fas yéene nañ ko àbbu ci maanaam autoroute bi nga xamante ni fas yéene nañ ko jël, mu war a nekkaat beneen autoroute boo xamante ni moom lañ fas yéene teg ci service public bu Sénégal jëm ci wàllum audiovisuel. Ku mel ni RTS fu mu toll nii mënees na jàpp ne du yàgg dara daana am beneen makkaan bu yees koo xamante ni dina ko boole ay matériel yoo xamante ni yu mucc ayib lay dala doon. Loolu nag dana cee bokk li nga xam ne lu ko yu bees yooyu li RTS am war a bénéficier li nga xam ne mooy statut boo xamante ni bu am doye moom lay dala doon, waaye jëm ci wàllum fonction ak li nga xam ne moo di wàllum diffusion ci wàllum audiovisuel. Moo di taxawaay boo xamante ni ñu bare bare ñu ngi am ruumandaat ne amaana lu bare bare mën na ko soppi ci wàllum audiovisuel ci biir Sénégal, waaye tam mën a gunge ak wane yoon boo xamante ni askan bi daan na ci mën a gis seen bopp. Bokk itam li nga xamante ni daanaka moom la Macky Sall dala yëkkati bokk ci wàllum publicité, mu jàpp ne ab loi la boo xamante ni bu ñu war a mën a xoolaat la, waaye nag indi ci ab préoccupation boo xamante ni lu bare bare dina ko mën a jox ci ñi nga xamante ni ñoo bëgg di diffuser waaye tam di seetaan li nga xam moo di wàllum télévision, Aïcha.
Mu mel ni ab crise moo am autour des blouses blanches, Enquête yéenekaay.
Ab naqar gu mat sëkk ci la ñu ànd, ndax crise bi ni mel léeg-léeg moo leen di yóbbee ci secteur ba ñu nekk te mu jëm ci wàllum paj mi. Ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ay sage-femme daal, mënees na jàpp ne ci guddi gu baax sa tegul ci la ñu nekk, épreuve boo xamante ni daanaka scandale moo ci jot a nekk. La ca bokk nag moo di njëkk ci moo di la xewoon ci diwaanu Louga, soxna Astu ak mbiram nekk loo xamante ni lu bare bari jot na ko jur ci li nga xam ne moo di seen wàllum nekkin. Tax na li nga xamante ni moo di tey jëlee seen wàllum gis-gis wala aperçu bi nga xam ne dinañ ko am ci ñoom, rawati bërëb yi nga xamante ni fa la ñu nekk di fa amal seen liggéey, lu bare bari mu ngi koy jur, ndax ñi nga xamante ni daanaka ñoo di askan bi, ñenn ci ñun dafa mel daal dañ leen a nawlootul wala sax na joxatuñ leen cër bi nga xamante ni jot nañ koo yellool. Loolu nekk loo xam ne daanaka plateau médical bi nga xam ne Sénégal jot na ko am, ñenn ñi ci duut ab baraamu tuuma jàpp ne dafa yooyu wala déet. Ñoŋ bi ni mel léeg-léeg bu fekkonte ni am na benn tolluwaay dina am solo lool ci ñoom, waaye li ci ëpp solo daal mooy que ñoom seen jëm bopp ak lu ñu leen mënta jox daal fi mu toll ni guddi yi tembe nekk na loo xam ne métti na ci ñoom lool. Li ni mel nag moo yóbbee ñenn ñi nga xam ne daanaka sax jot nañu dund jafe-jafe bi ni mel amal ab témoignage bu am solo ci biir Enquête quotidien. Bokk na ci benn sage femme bu wuyu Adama, moom nag dala jàpp ne li ni mel nekk na loo xam ne léegi du ko mujj traumatisé, dala yóbbu boppam, kenn xamatul exactement li nga xam ne mu ngi koy dund, waaye nag lépp loo xam ne traversé na ko ci salle boo xam ne dañ fay amalee accouchement daal, ab jafe-jafe gu mat sëkk lay am, ndax jafe-jafe bi nga xam ne moo wàcc ci morom, waaye tam bokk ci lu jëm ci wàllu formation bi nga xam ne ñu bare bari ñu ngi jàpp ne dara baaxutu ci te mu indi li nga xam ne moo di lëm ci wàllu liggéey, Aïcha.
Babacar, bu ñu di jooy ndax dund bu cher, waa Medina ñoom ay dàll la ñuy xëccoo.
Da cee bokk la nga xam ne moo di ay jafe-jafe. Loolee nag jot naa yóbbee tamit ab altercation boo xam ne moo fa jot, maanaam rinkum ci ñaari diggante doomu aadama ba ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ab mortel daal jot cee am, maanaam ñaar ci ay doomu aadama nekk ñoo xamante ni daanaka ci xeex bu métti métti la ñu nekkoon, comme ni nga ko waxee, tigi dispute boo xamante ni daanaka amul benn njëriñ, amul benn fulla, amul benn fayda ci wàllum dànn bu ñu war a mën a sol nga xam ne war a mën a romb 300 wala ba 400. Li ni mel moo indi jafe-jafe boobule. Ñaar ñi nga xamante ni ñoo ko doon amal ñëpp nekk ay ndaw, ndax 24 la ba 21 ci ay at yi nga xam ne jot nañ ko am. Mu di mbir moo xamante ni métti na lool, mu jotee dellu si waatu Libération yéene kaay ne askan bi ñenn seen jëm bopp dañoo tiit ba yegg ci lool daal, ndax la nga xamante ni jot nañ ko gis ay altercation ba nga xamante ni moo ci jot a am, ndaka la mbir mi ni mel mën a viré ba doomu aadama ci ay bakkan di ci dara rot, nekk loo xamante ni métti na lool. Ku mel ni réewum Sénégal dafa mel ni ab xiifaante dafa dala am ci wàllum faat bakkan wala li nga xamante ni moo di wàllum violence, Aïcha.
Mu mel ni tey place de l'Obélisque dafay soppi turam, Babacar.
Boo moytuwulee dana mel beneen, ndax moom mu ngi ko duppee Obélisque. Noonu la ko quotidien yéene kaay dellu si waatee ci li nga xamante ni moom la dala amal, ndax manifestation bi nga xamante ni ñenn ñi féete ci kujj gi ak boo moytuwulee waa Benno Bokk Yaakaar fas yéene nañ ko amal, mu di ab front bu ñu fas yéene amal tey jëlee ci biir Ndakaaru. Appel bi ni mel waa Yewwi Askan bi jot ko am ni ki tey jëlee ab manifestation la boo xamante lu bare bari mën na ko buub ci ay doomu aadama daal di ko yóbbu ci boobule place publique. Waaye nag bu ñu fàtte benn yoon ka ne mën a contrer li ni mel tamit mën na antu, ndax waa Benno Bokk Yaakaar tam mën nañu mobiliser am mbooloo bi ni mel ngir contrer ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ñooñu Ousmane Sonko ak i naataangoom, bokk ci taxawaay ba nga xam ne moom Mimi Touré ci jëm boppam jotoon na ko amal ni ki barki démb. Du nekk loo xamante ni lu ñuy seetaan lay doon. Nag ñenn ci ñoom tam jot nañu àdd ci ab kàddu. Khalifa Babacar Sall mu ngi njëkkee ci li nga xam ne moo di mbir mi, jàpp ne nekk na loo xamante ni daanaka amul kenn koo xam ne mën na leen empêcher li ni mel dala antu. Ousmane Sonko dala jàpp ne du Macky Sall wala sax li nga xamante ni daanaka moo di beneen taxawale buñ ci war a mën a ab, waaye lépp dafa sóobu ci li nga xamante ni ñetteelu candidature bu ñu jàpp ne Macky Sall war na ko mën a am. Loolu nekk loo xam ne lu bare bare mën na ko indi ci biir Sénégal. Waa Benno Bokk Yaakaar, Mimi Touré ak seen ay ñooñ ñoom tam fas yéene amal ab riposte bu am solo, ndax ñoom seen jëm bopp tamit faaw ñu wane ne kenn ëpp leen doole ci biir Sénégal, ndax nee na daal waa Benno Bokk Yaakaar duñu may kenn muy amal li nga xamante ni moo di ay yàqute, waaye tam bëgg salfaañi lépp loo xam ne nguurub Macky Sall jot na ko fay def, rawati lépp loo xam ne moo bokk ci wàllum infrastructure, Aïcha.
Babacar, bés bi tamit mu ngi xamale ni bésam bi tey du yomb.
Noonu la amee, ndax kenn ci ñoom wala ñenn ci ñoom tam jot nañoo amal riposte. Moo ne day ñi gën a fës leen ci li nga xam ne daanaka ñoo di yenn ci institution yi, ke ci gën a fës bokk na ci Moustapha Niass mi jot a àddu ci lu yaatu lool ci ñi nga xamante ñoo di nopp Sénégal yi, dellu si waat ci manifestation yi nga xamante ni war naa mën a am. Bés bi le jour moom moo dala indaat jàpp ne risque yi ni mel daal bari na lool ñëwal li nga xam ne moo di manifestation Yewwi Askan bi, waaye ne nañu def ndànk bu baax a baax, ndax attention noonu la ko waxee. Mu ne daal fi mu toll nii nopp yeeg yëpp ñu ngi ko dala yëkkati teg ko ci préfet bi nga xam ne moo di bu Ndakaaru, ndax moom mi nga xam ne moo war a mën a autorisé oui ou non li nga xam ne moo di boobule manifestation. Moustapha Niass, Idrissa Seck, Aminata Mbengue Ndiaye ak ñi nga xam.
Xam ñoo di ñu nekk ñeneen ñëpp daal fu mu toll nii tembe mënees na jàpp ne ngemb nañu ba dëgër, xaar ab bi sifle dongo moo ci des, te fa muy amee boo mooy tuuri ca place de l'Obélisque lay doon. Seen digganteeg ñenn ñi nga xam ne daanaka war nañ ci mën a bokk moo di Khalifa Babacar Sall, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, bokk ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak seen ay ñooñ. Kan mooy amal ndam li? Beneen laaj la boo xamante ni jot naa samp, waaye daal teewul kenn ku ci nekku ne jot kaa génne li nga xamante ni moo di sa appel di ko def ci la nga xam ne moo war a mën a am. Bokk ci ñi nga xam ñoo di Alioune Tine mi nga xam ne daal jot na àddu ngir waxtaan ak waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax jàmm ak salaam moo ko yitteel ci réewum Sénégal, Aïcha.
Est-ce que jàmm jooju dina am? Waa L'Observateur samp nañ seen laaj.
Boo moytuwulee daana nekk loo xam ne tumaranke lay doon niki tey ji leen, ndax ñëpp mënees na jàpp ne mbir mi daal mu nga mu fas yéene jur coow loo xam ne kenn mënu natable tolluwaay ba na mu mel, ndax ñàkk invalidé liste yi nga xamante ni jot na am. Waaye nag caxat li nga xamante ni moo di caxat-caxatee démocratie bu Sénégal ak tam menace wàllum troisième mandat, nee nañ gaañi est-ce que nekkul ne la ñuy wax yëpp daal dafa mel ni ñetti ponk yi bokk na ci li nga xamante ni yitteel na lañu ba ñu fas yéene wàcc ci mbedd mi niki tey ji leen ngir wane seen bopp. Waaye nag pari de mobilisation bi dafa bokk ci li nga xamante ni mu ngi ci mbir mi, ndax ñoom seen jëm bopp ba doye ni ñu ngay natt bu baax a baax, ndax amati nañu kàttan gu war a mën a tax tey ji leen Macky Sall bu fekkee nar naa namm yenn yi muy suraale mbooloo mi nga xam ne dinañ ko dajale ci yenn place publique yi. Beneen laaj la boo xamante ni jot naa samp. L'Observateur yéen kaay teewul nag mu jàll ci waat bu baax a baax que ni ça passe ou ça casse. Li ni mel beneen laaj la bu samp, ndax yax mën na cee desandi ba moytulee deret daana jot a tuuru ci wàllu wi enjeu politico économique yi nga xam ne tam jot na ci am. Manifestation bi lu bare bari mën ko buub daal di ko yóbbaale fa nga xamante ni daanaka moo di ca mbedd ma. Moo ni ñu ci bare bari dinañ xaarane bu baax a baax oto mbale di ñoom tam dala amal seen liggéey bu li ni mel mujjee di weesu, waaye lépp nag mën na am ci jàmm ak salaam. Beneen mbir la boo xamante ni war naa mën a am, mais daal li ci wét bu wóor ñu mën koo xaarandi mooy que ni Mimi Touré ak seen ay ñooñ daal pare nañu ngir contrer lépp loo xamante ni moo di jaay doole gu ñenn ci ay Ousmane Sonko fas yéene amal, ndax jàpp nañu réewum Sénégal nekkatul ab bayal boo xam ne ñi fi ne di jaay doole, waaye tamit di def yoo xam ne lépp lu leen neex la, Aïcha.
Walf Quotidien xëy ne le défi de la mobilisation.
Bokk na ci li nga xam ne daanañ ko réussir waaw wala déet, loolu leneen lu taxaw la. Manifestation bu Yewwi Askan bi ni ki tey jëlee bu midi dalee di weesu moo di taxawalin bi nga xamante ni nit ñi dañ ko bëgg, mën a de askan bi jot nañoo sakkan ba yegg ci lool, waaye ndax ñëpp daanañu génn ngir dem wuy ji Ousmane Sonko daal la ci mën a jàpp mooy que ni chargé na ñi nga xam ñoo di waa Conseil constitutionnel, ndax wax na ak ñoom jàpp ne taxawaay wala liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal Sénégal wala seen wàllum nekkin, lépp loo xamante ni jot na fee comme am comme jiyee ñenn ñu dul ñi nga xamante ñoo di ñoom ñoo nekk ay responsable, ndax ni leen ñoo xamante ni lu leen neex la ñuy ndogal, lu leen neex la ñuy génnee, seen buuma ko bummi la ñu yor, lu arrangé Macky Sall ñu ngi ci. Loolu nag nekk na li nga xam ne mu yóbbee askanu Sénégal guute gi nga xamante ni jot nañ cee nekk. Guute gi ni ngi mel nag ngir mën koo bañ, il va falloir que askanu Sénégal génn wane seen doole, amal mobilisation bu am solo lool, ndax tey jii la taxawaay bi nga xam ne war na cee mën a am faaw gaañu daal di génne. Mais la ñuy xaarandi mooy weew weew ak i lacrymogène. Loolee bokk na ci li nga xam ne lu mën a ant la ca place de l'Obélisque, mais lu ñu ci mën a doon dina fekk tamit booy takk der ak kaaraange ki nekk loo xam ne beneen taxawalin lay doon ngir sàmm ñi nga xamante ni daanaka ñoo di way manifester yi. Mais daal li ñu mën a jàpp mooy que ne ab mobilisation daana am sakkan waa wala déet, leneen lu taxaw la, mais tam ab contradiction mën na indi ci wàllu, ndax waa Benn Bokk Yaakaar desuñ benn yoon ginnaaw ci Walf Quotidien, Aïcha.
Sud Quotidien xëy ne Yewwi prend la rue.
Noonu la ko duppee, ndax yoon ba daana antu waaw wala déet dañ koy gantalam ni mel jot naa xëy ndorteel ci suba gi, ndax gis nga kaar yi na mu mel ci biir Ndakaaru. Loolee bokk na ñi nga xam ñoo di Sud Quotidien génne gu ñu seen in, waaye teewul na jot nañu artu ci li nga xamante ni moom war a mën a am, ndax ñoom seen jëm bopp daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne àbb na yoon ba nga xamante ni moom la ñu jël ngir rek dem ci li nga xamante ni moo di manifestation boobu la war a mën a am. Une très grande mobilisation contre l'invalidation de sa liste nationale de ce mercredi, noonu la ko duppee. Waa li ni mel, est-ce que mooy vraie raison bi nga xamante ni moo tax waa Yewwi Askan bi fas yéene amal seen mobilisation? Beneen laaj la bi nga xamante ni jot naa samp, mais daal li ci wét boor mooy kay tey jii ñeent ci ñoom dañuy daje te ñi leen woo waa Yewwi Askan bi lay doon fa nga xam moo di place de l'Obélisque, Aïcha.
Mu mel ni opposition bi ñu ngay wàcc tribune bi di wutali mbedd bi.
Noonu lañ ko duppee, jot nañoo génn ci tribune ba ndax match ci football mujjee naa jeex ni ki démb. Teewal nag ñenn ci ñoom ñu bare bare dañu àddu am li nga xamante ni daanaka moo di naqar boo xam ne métti na lool, mu di assemblée générale bi nga xamante ni fas yéene nañ ko woote foofee nga xam ne moo di place de l'Obélisque. Opposition bu Sénégal fas yéene jàkkaarloo li nga xamante ni mooy doole wala doye bi nga xam ne Macky Sall jot na ko am ngir gën a xeex lu jëm ci wàllum démocratie, noonu la ko duppee moom Tribune Quotidien. Jàpp ne marche bi ni mel bu fekkente ni dañ ko autorisé wala dañ ko autorisé de façon tardive la amee, ndax ki nga xam moo di préfet bi daal gaa ñi xaar nañ ko lu yàgg lool ngir mu àddu ak sifflet ba prix boo xam ne heure bu la neex nga koy génnee, yaa moom sa cëggal gay lu la neex defal. Mais li ci wét boor mooy que ni adversaire u Macky Sall yi ñoom seen jëm bopp fas yéene nañoo taxaw ci li nga xamante ni moo di histoire réew mi, ndax leneen loo xam ne lu muy marqué lay doon bokk ci wàllum xeex bi nga xam ne nañ ko namp, waaye tam la nga xam ne moom fas yéene am ni ki tey jële ca place de l'Obélisque, Aïcha.
Mu mel ni li xew tam ci biir Vox Populi mooy ay menaces moo fa jëp.
Ba léegi tax na ñenn ci ñoom tamit jot nañoo àddu ngir amal ab contradiction. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Oumar Anne, moom mi jàpp ne ku ci nekk ku ne bu la neexee mën nga amal sa manifestation ca na nga ko bëggee, mais daal nañu bàyyi xel ne réewum Sénégal nekk na réew moo xamante ni daanaka lépp dañ ko war a teg ci Ci li nga xam ne moo di yoon, waaye tamit respecté li nga xamante ni daanaka moo di yoon ak la nga xam ne mu ngi koy digle. Kun bu fekkente ne am na yenn yoo xamante ni fas yéene na ci am ngir jur ab coow ci ñi nga xam ñoo di askan bi, vrai responsable nekk kenn ñun ñi nga xam ñoo di responsable waaye Yewwi Askan bi. Ca geneen ak wetam mën na cee lim ñi nga xamante ni daanaka ñoo bokkee ci parti présidentiel mu di Benno Bokk Yaakaar wala APR, ndax ñoom tamit fas yéene nañoo ngemb ngir rek contrer li nga xam ne moo di taxawaay bi di mel. Keneen koo xam ne moom tam jot naa yiy yàbbi waaye wax ci lu yaatu yaatu, ki nga xamante ni Maître El Hadji Diouf lañ ko duppee ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, moom mi jàpp ne Macky Sall moom moo nekk ci ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund. Loolee mën naa fekk ci kàddu ki nga xamante ni moo di Alioune Tine, ndax moom la mu wax jot naa wuti ak loolu, waaye teewul daal jot naa waxtaan ak askan bi ne ku ci nekku ne na nga sàmm say responsabilité ci li nga xam ne war naa mën a am ni ki tey jëlee bokk na ci àllarba ji ni mel 8 fan ci weeru juin daana bokk ci lu ñuy xaatim ci xaatimu réewum Sénégal ba faw, Aïcha.
Babacar, ñu farankulaay daal di dem takk daal di nag dem ba jam ñaajo, mel ni gayndey lekk nañ ñi di zamaro bi.
Niki démb daal dina def furaax, waaye laata loolee di antu fekk na mbir ma métti woon na lool. Sadio Mané day bi muy dóor penalty bi ñàkk ba tooy xepp la def, ndax daw ya nga xam ne jot na ko amal foofee ci stade Maître Abdoulaye Wade. Waaye li ni mel la ko waral mooy dañoo souffrir lool, ndax chance la yi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal jot na ko am. Laaj la boo xamante ni moom tamit bu nees na ca bokk ne samp na, mais bu fekkente ne sa quotidien jot la posé boobu la question, teewul moom jàpp ne li ni mel daal moo gunge ñi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal, ndax démb la nga xamante ni jot nañ ko am ak fa ñu dugalee but ba que ñu sauvé waat encore une fois mu di Sadio Mané ci ñetti jogante wala ñeent yi nga xam ne Sénégal jot na ko weesu, mooy ki nga xam ne moo ci gën a ràññeeku. Loolu tam jot na ko may mu dugg ci li nga xamante ni moo di histoire football bu Sénégal, ndax bokk na ci ki nga xamante ni ci ay sélection yi gën a néew tamit ci la nekk li nga xam ne moo di meilleur buteur, mu di loo xam ne kenn dootu ko mën a fàtte. Waaye nag li gën a am solo mooy Sénégal defaat na beneen jéggi ci li nga xam ne moo di qualification Coupe d'Afrique 2023, ndax foofee ci diwaanu Côte d'Ivoire fu mu toll nii boo moytu dañ fa mën a yegg, ndax jéego yi ñu àbb buñ ko abbee bu continuer ko daal nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye tamit critique yi dala wàcc tawati ci ki nga xam ne moo di ndoddu Rastaman Bouna Aliou Cissé, Aïcha.
Laataa ñu dem Côte d'Ivoire, dañuy dem arène nationale rek xool lu fa xew.
Laata Aliou Cissé di wàcc ay rastam, arbitre ba moom daana sifflé combat bi war a dox seen diggante, moo di ki nga xam ne moo di Sokh ak ki nga xam ne moo di Franc. Kan mooy am li nga xam ne moo di ndam la ci mën a wét boor daal mooy kenn ci ñoom ki nga xam ne xelam màcc na jëm ci wàll wi. Zal ba lañ ko duppee, moom jot na addu xam ne bu baax a baax ka ni Sokh ci jëm boppam mën naa créer li nga xam ne moo daal surprise ci kanam ki nga xam ne moo di Franc, mais la ci wét boor daal ngir mi mën a leer daal faaw ñu xaar ne ba arbitre ba daal dina prix 19 ci weeru soin atum 2022. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëy, Aïcha.
Am na solo. Nga ne arbitre bi lu muy def?
Bu koy sifflé.
Babacar, gis nga yow, Yàlla baax na. Bu ko defee comme dikkoo new fi nga ñëw ñu daal di décortiquer la xewoon jam ñaajo.